Charte de non violence.
Voilà.
Par rapport
Léegi bu ñëwee ci charte bi, xam nga nit buy wax dañuy wax rek te Yàlla tax, parce que man damay fàttaliku rek de ci lu récent rek, muy 2011, avant Macky Sall di jël nguur gi. Les xam nga même contexte bi amoon 2011 moo ñëwaat. 2011 lan la woon? Dañoo nekkoon ci contexte pré-électoral. 2010 déjà ñuy dem ñun ñëpp di dajaloo à la place de l'Obélisque. Booba Macky Sall mii tey yenn saa yi sax daan na indaale mer gàddoom, ànd ak ay ñi ànd ak moom ci politique. Ñoom Alioune Tine yooyu ngay wax daan ñëw, ñuy ànd di mobiliser, di xeex contre ñuy laalaat suñu constitution, di xeex contre le ticket présidentiel, di wax ne nguurug Abdoulaye Wade ci jaay doole la nekk. Ñuy xeex ba 13 dee ci à l'heure du bilan avant ñuy dem ci élection 2012 yi. Mais pourtant ñooñu ngay wax fa xaanee ko woon ci réew mi. Est-ce que booba gëm nga yow ne bu ñu génne woon ab charte de non violence, parce que boobu Abdoulaye Wade mu ngi jaay doole, jël le commissaire Arona Sy muy ñëw di fekk nit ñi foofa, di dóor nit ñi à la place de l'Obélisque, teg seeni char, di jël camion bi nga xam si day sotti ndox mu tàng di ko sotti nit ñi?
Est-ce que loolu lañ bëgg?
Non, may ma rek, dama lay expliquer. D'abord il faut ñu xam li fi xewoon d'abord. Est-ce que moment boobu signé woon nañ ab charte de non violence ni Macky Sall kaay yow, comme Ablaye Wade mi ngi lay jaay doole te bëgguñu xeex am ci dëkk bi, kaay signé ñu pacte de non violence? Est-ce que defoon nañ ko ñoom ñii di wax tey? Est-ce que waxoon nañ ko feu Ousmane Tanor Dieng? Est-ce que waxoon nañ ko Moustapha Niasse? Kenn génnewu foon pacte de non violence. Xam nga booba lu ñu doon wax? Dañ doon wax ne bu kenn laal suñu constitution, bu kenn jalgati réew mi, ku nekk am nga droit marche, nañu bàyyi nit ñu marche. Aujourd'hui ñu nekk ci réew moo xam ni constitution Sénégal moo ne la bu la neexee nga bind yëg la ni da ngaa bëgg a marche, c'est-à-dire une déclaration pour yëg da ngaa marche. Léegi boo demee def sa déclaration da ngaa war a def sitting wala da nga def war a def marche, ñu dem jëli arsenalu policier ak gendarme teg ko ci mbedd, mel ni Sénégal dafa nekk ci guerre. Alors que bu ñu ko encadré nga marche sa marche ci jàmm ak salaam. Amul benn marche bu ñu fi mos a autorisé boo xam am na coow ci Sénégal. Amul. Nañ ma jox benn bu dee am na benn marche bu ñu fi mos a autorisé boo xam ni xeex am na ca wala sànni xeer am na ca. Musta am. Dañuy marche ba pare for këyit yaag mbuusi ndox yéen fa andi woon, def ko ci ay saako, dem déposer ko ci mbalit mi, ñëpp joxante loxo, ku ci nekk def sa discours, ku nekk ñibbi këram. Yi fi coow am yëpp ci nguuru président Macky Sall, même ci nguuru Abdoulaye Wade, mooy jaay doole nit ñi ne dañuy marche nga ne duñ fi marché, wala dañuy sitting nga ne duñ fi sittingé. Kon lii dëgg mooy buñ tel constitution moo la may droit nga def ko, ñu ñëw tere la ko, kon ñu ngi exercer une violence ci sa kaw. Beneen bi mooy boo bëggee jàmm, jàmm day lalu ci dëgg. Mais fekkente ne yow, comme ne ma ko waxee démb ci suñ conférence de presse bi, ma ne li xew Sénégal dafa yéeme. Omar Faye li muy wax mooy léegi nan ko signé rek, mais du tee violence dana am, parce que toujours nit ñi dañuy jàppante. Mais loolu yëfu naafeq la. Nit booy def da ngay def loo xam dana jur njariñ, waaye nañ bind ab charte def ca loo xam taxul jàmm am, nit ña dem signé ko ci naafeq. Buñ demee ba ci ëllëg ñu ne non, pourtant signé woon nañ ko comme ni mu ko waxee, mais teewul politique day ànd ak ay xëccoo, donc ay jafe-jafe. Xam nga liy dëgg mooy liy mën a andi jàmm lan war a wax. Xam nga lan mooy andi jàmm? Mooy buñ nekkee ci penc mi di xëccoo, xëccoo dana am coow, mais bu ñu ku nekk respecté la nga war a def rek, jàmm am. Première chose mooy que ne aujourd'hui dañoo war a dem ci élection yoo xam lépp day jaar yoon. Nan nga mën a comprendre, comme ni nga ko waxee, yaay nga sa bopp sànq, parce que nee nga préfet yi pour la première fois ñoom ak sunu ñuy dem di xëccoo ji, di def ay recours, di dem en cour de cassation pour la première fois ci nguuru kan? Ci nguuru président Macky Sall. Parce que moom mënul nangu, parce que une administration moom moo koy instrumentaliser. Ministre de l'Intérieur ni leen dem leen def ay recours, alors que préfet yi loolu seen rôle, ñoom def nañ seen liggéey, ñu recadrer leen par le canal de la cour d'appel. Cour d'appel xam nga tax mën tey mag yeneen instance yi. Gis nga suñ cour d'appel yi, décision yi ñu rendre ñëpp a ci war a kontaan. Am na ku ne ma yéen bu ñu rendre décision yi baax pour yéen, pour ñi nga xam si ñoom ñoo nekk ci opposition bi, ngeen ni non, wala société civile bi ngeen ni baax na. Suñu rendre leneen ngeen ni baaxul. Man leen non, c'est différent. Nit ñi dañuy jaawale ni c'est pas des chambres qui ont rendu ces décisions, c'est l'assemblée générale de la cour d'appel. Lan mooy assemblée générale de la cour d'appel? C'est l'ensemble des magistrats qui sont au niveau de la cour d'appel. Ñoom ñëpp ñooy toog comme ñun nii ñu mel, ñu mat 20 magistrats, 25 magistrats dans certaines cours d'appel, dans certaines cours d'appel ñu ñëw toog. Non, may ma, c'est important li may wax nii. Bu ñu rendre ay décisions, ca laa jëm, ca laay daanele man. Bu ñu rendre ay décisions, ñoom ñooñu bu ñu rendre ay décisions, lu tax seen i décisions di am doole? Parce que foofu amul benn possibilité de manipulation. Moo tax ñuy wax ne réforme justice bi dafa war a inspiré wu sax ci li xew ci nii ñu delloowaatee Li nga xam moom la décision préfet yi defoon ci tappale. Maintenant, jaay doole weesuwul, ci laay ñëwee. Bala maa ñëw ci la nga bëgg noonu. Jaay doole weesuwul, xoolal li xew ak Kédougou. Yow, le code électoral te permet que soo déposé sa liste, le lendemain keneen ki déposé liste coalition bu ngeen, le lendemain ku nekk am nga droit ñëw xool sa liste ba nga déposé woon, xool sa liste moroom. Loolu code électoral moo ko permettre. Regarde ce qui se passe.
Ce qu'on nous a refusé.
Ñu dem ñu bañal ko Guirassy, Moustapha Guirassy, ba mu andi coow, maanaam mandataire am, ñu ni ko doo dugg xool sa liste, doo ligg xool liste keneen, ba mu andi fa coow. Beneen bi mooy que ne aujourd'hui gis nga loolu cadre unitaire de l'islam bi def bind ab chartam, boo ko liiroon di nga xam ne li ñu bëgg ça pose problème, parce que bu ñu bëggee ni yéen li nga xam ne moo mën a andi coow dañ ko tegee nee bu ci kenn wax, mais rek bëgg leen jàmm rek, jàmm day lalu ci dëgg. Damaa wax ne démb ni bu ab borom kër bu amee ñaari jabar, benn ci ñaari jabar yi di tooñ ki ci des chaque jour, di ko tooñ, di ko saaga, di ko léebu ci biir kër gi, coow di am, ñuy xeex bés bu ne, waa koñ bi yëpp xam nañ kee mooy tooñ. Borom kër gi ragal ragal jabar ji tooñ, ñëw toog boole ñaari jabar yi toog ci digg bi ni voilà rek damaa bëgg jàmm am ci kër gi. Léegi nag ku ne joxante loxo, jàmm am ci kër gi, te du dut baaraam jabar ji tooñ kër ga. Ja ku fa dem di ko dimbali pour jàmm am ca këram, da ngaa naafeq, mais jàmm dafa am. Xamul tax? Parce que jàmm day lalu ci dëgg. Xam nga luy dëgg? Borom kër ga daa war a jël fitam, daan ne borom soxna siy tooñ ne ko yow yaay tooñ, mu defale ko ki ñuy tooñ. Bu ko defee kooku muñ, mu ne joxante leen loxo nag maintenant, comme xas naa ko wax ne ko yaa tooñ. Waaye boo bëggee ni na tooñ na jàmm am, ñu daal di raxas lépp te waxuñu ki nga xam ne mooy tooñ dëgg du dem, te président Macky Sall ak nguuram ñooy tooñ. Loolu mooy dëgg. Gis nga cadre unitaire, bu ñu bëggee jàmm am ci penc mi, dañuy dut baaraam kii tooñ, ne ko yow président Macky Sall yaa fi empêché ay nit ñuy déposer seeni liste, di instrumentaliser ay préfet. Yow président Macky Sall, mais may ma ma daaneel, mais Omar Faye mënoo maa te Omar Faye, Omar Faye, Omar Faye, Omar Faye, Omar Faye, li ngay wax noonu, li ngay wax noonu waxu naa fekk la. Loolu andiwul jàmm. Xam nga luy andi jàmm? Xam nga luy am? Non, mais da may déglu, da may déglu. Liy andi jàmm, yow xoolal loolu nga xam nga sànq wax nga fi loo xam si. Non, may ma rek, li nga wax sànq, wax nga fi sànq ba wax les xalif, les chefs religieux. Mais en mars bi coow li amee, bi chef religieux yi àddoo, sëñ Mountakha yónnee ñu sëñ Bass Porokhane, man mii maa ngi woon ca réunion ba ici à Fan City.
Oui.
Xam nga lu sëñ Bass Porokhane wax? Dañu sëñ Mountakha nee na teg leen lépp ci suuf. Dina dem ca Macky Sall mi nga xam ne moom it, te Macky Sall moom moo ñaan sëñ Mountakha mu dugg ci li may wax ni waa Touba ngi may seetaan. Macky Sall moo ñaan sëñ Mountakha, ñaan pour jàmm am. Sëñ Mountakha ñaan ñu ko fasaase. Ñu nangul ko ca Fan City. May ma rek, biñ ko nangulee, mu ni moom it dina dem ca Macky Sall. Macky Sall lu mu wax? Dafa jël xotti war ma daan ne moom li fi amoon dootu fi amaat, daal di yokk li mu policier am, lokk li mu gendarme am, ko wax mu duma. Kooku ku bëgg jàmm doo wax loolu. Kon man li ma jàpp mooy xoolal, xamalu ma lay xamal. Sénégalais yi li ñu bëgg mooy, non, may ma rek, gis nga tappale bi, il faut ñu bàyyi ko ci dëkk bi. Non, may ma rek, nee na fa laay daaneel. Gis nga tappale, il faut ñu bàyyi ko ci dëkk bi. Gis nga li ngay def nii mooy tappale yi nar a jur musiba ci réew mi. Nit ñi il faut, non way, tappale mooy bëgg a gëmloo nit ñi ni di jéem a forcer. Non, may ma rek, xoola, di jéem a forcer.
S'il vous plaît.
Non, may ma rek, may ma rek, di jéem a forcer, xoola, xoola, mais may ma, non, non, may ma rek, non, may ma rek, may ma rek, mais may ma rek ma ñëw.
Waaw, d'accord.